Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Place di ko dóor, ñu yóbbu ko hôpital, mu mujjee faatu quoi.
Moom naka la tudd?
Issa Maiga la tudd.
Fan la dëkk ñëw fii?
Mali la dëkk ñëw fii.
Ndax faatu gi mën ngaa wax lan moo ko waral? Agression la wala dafa am ñu joteloon?
Non, faatu man wax dëgg Yàlla damaa génnoon am fu ma demoon Aliya, ñëw ba corniche baleel, ñu woo ma ne ma sa booy bi dóor nañ ko. Ñu ko dóor aussi dañoo daw. Ma daal di jël oto ñëw, fekk booy baa ngi tiit, mbooloo baa ngi ko wéer. Léegi ma ne lii lan la ni ñu ne ñi ko dóor daw nañ. Léegi nag ñu woo sapeur, sapeur daal di ñëw jël ko, ñu yóbbu ko hôpital Jannatu. Bi ñu demee hôpital, hôpital daal di koy bàyyi foofu ba suba, ñu ne yóbbu leen ko Njaareem. Ma yóbbu ko Njaareem, dugal ko ca rajo, fay 35 000, fay ambulance bi 10 000, mooy 45 000. Ñu daal di ñëwaat. Bi ñu ñëwee, ñu bàyyi ma ba ngoon ay 18 heures, waa hôpital ne ma léegi boo amee ay yitte mën nga koo dox. Ma dem ba ñëw fanaan ci hôpital bi, suba gi ay 8 heures ñu jox ma ay kayit ne ma Issa décédé na. Kon affaire bi doon na loo xamante ni métti na ma trop, métti na ma trop.
Ndax Issa bi mu fi nekkee boobaak léegi mas naa am histoire ak kenn?
Non, Issa bi mu fi nekkee musta am histoire, ndax Issa man yor naa fi ay boy yu bari ci sama place, mais ku mel ne Issa musuma ko gis, ndax Issa vraiment musuma def leen lu ma naqari. Yaa ngi dégg? Waaw.
Moom ñaata at la war a am?
Issa mi ngi am 25 ans.
Agression bi, ndax dañ ko dóor jaasi wala lan ko dóor?
Mais affaire bi wax dëgg Yàlla métti na, mais waa hôpital gamuñu ndax affaire bi kur la jaas daal lañ ko teg.
Léegi ñoom jox nañ la ay kayit après bi ñu génn?
Waa, jox nañ ma ay kayit, def naa lépp.
Léegi police ñoom luñ ci taxaw ak lu mu wax?
Waaw, police wax dëgg Yàlla def nañ ci li ñu war a def, ndax jox nañ ma kayit yi, ma dem tribunal def li ma war a dox yëpp. Police ma wax dëgg Yàlla def nañ ci li mu man yëpp. Man aussi.
Jàpp nga ne dinañ continuer enquête bi ba jàpp ñi ko def?
Waaw, police moom gëm naa loolu, parce que loolu lañ ma wax. Nee nañ ma enquête bi nañ ko topp ba jàpp booy, parce que nee nañ ma Touba du Touba du fenn fenn foo rey nit rek il faut di nga feeñ, parce que ñoom dinañ def seen enquête.
Bi ko waa Mali déggee, ay mbokkam lan la réactionné, lan la def ci ñoom?
Waaw, waa Mali, papa moo Yàlla def na dundul, yaayam mooy dund. Bi ñu ko woo expliqué ko programme, nee na loolu la Yàlla dogal, lu Yàlla dogal loolu rek mooy am. Mais léegi nee na ñun ñu fi nekk lu ñu def rek loolu ànd na ci quoi.
Am na soxna wala activité?
Non, amagul soxna, ndax bi ma ñëw la ñu doon waxtaan ci loolu. Nee naa ko léegi dinañ taxaw pour nga am soxna, parce que man ren gi laa jël soxna. Nee naa ko léegi man dinaa taxaw pour jàppale ndax nga am soxna.
Mel ni day mel ni benn ñàkk kaaraange boo xam ne ni tasaaroo na ci Sénégal, rawatina fii ci dëkk bi. Yow mi nga xam ne dañoo agressé sa rak, lan nga ci xalaat ak loo ciy wax?
Ah, li ma ci wax mooy kaaraange bi wax dëgg Yàlla war nañu jóg taxawaat bu baax, parce que lii vraiment métti na loolu, parce que borom saret yi dañoo xaw a ñàkk teggin, ndax ñoom maa léeg-léeg da nga yëg seen saret saa ñuy yeb la di la dépassé. Kon vraiment kaaraange war nañoo jóg bu baax a baax di sécurité askan bi.
Est-ce que lii bi mu amee tamit seen mbokk Maïga yi ñoom ban réaction lañ def?
Ah, mbokk Maïga yi li ñu ci am rek mooy loolu, parce que yàgg nañ jot ak borom saret ci loolu. Ñoom nee nañ lii xamal nañ dina mas a am, parce que borom saret yi yàgg nañ dugg ci Maïga yi di leen créer problème.
Kon njort nañ ne borom saret moo def lii.
Waaw, loolu jot nañ, parce que bàyyi nañ place, bàyyi nañ seen pepp bi nga xamante ne jënd nañ ko mbaam bi, fàtte nañ fa seen daal ak affaire yi yoo xam ne dañ ko jënd gone yi.
Ñu gis ne garage Daaru moom dafa xaw a ñàkk sécurité comme lii nii, ndax mas na laa dal boo xam ne day ñëw sa place jote ak kenn ci biir place bi?
Non, lii am na ñu ko jéem yàgg-yàgg, mais man maa ko nangul, parce que sama place mosuma ci nangu affaire yi xeex. Boo amee histoire, boo ñëwee dama lay baal nga dem, parce que bari nañu yóbbu sama xaalis ay yoon yoon, man topp ma leen, parce que man damay toujours damay fagaru sama bopp, bëgguma problème.
Moom faatu na, instant bi yéen lan ngeen wax?
Waaw, moom faatu na, parce que fi mu faatu dëkk bu baax la, dëkk bu sell la, mënuñ ko jël yóbbu ko fenn. Wax dëgg Yàlla dañ koy suul fii, parce que fii vraiment dëkkandoo yu baax yi ak jullit yi baax ñoo fi nekk, mënuñ ko yóbbu fenn. Ñëpp d'accord nañ dañ koy denc fii.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.